Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ko fàttali rek seen télévision Lougaré TV moo ñëw fii Touba tey ci màggalu Serigne Modou Bousso Dieng gi. Fii ñu taxaw ak yéen nag mooy pencum Touba Xayra, jàkkaarloog kër gi suñu ginnaaw di kër Serigne Djily Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xam ne tey moom la ñuy màggal. Kon nag ñu ànd ak yéen dugg ci biir, xool lan moo xaw ci biir kër gi, jële leen seen ziar yeeg mbokki taalibe yi ngi ñëw jóge fu ne ci biir Sénégal ñëw di ziare ji, ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moom la ñuy màggal mooy premier xalifa bu Serigne Fallou Mbacké. Te Serigne Fallou kenn ku ne xamoon na ne daana wax na maay Sénégal. Tax na kon tey waaw fu waa Sénégal nekk rek ñëw nga tey ñëw ngir siyaare ki nga xam ne mooy Serigne Modou Bousso Dieng. Kon nag mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci biir xool la xew ci biir kër gi. Xam ne mooy Lougaré TV moo ñëwoon tey fii ci Touba Mbacké, ñëw fi nga xam ne moo di Xayra, Touba Xayra, ñëw fi nga xam ne mooy bis bi ñuy màggal Serigne Modou Bousso Dieng bi nga xam ne mooy njëkk a doon xalifa Serigne Fallou Mbacké. Tey jii nag ñu di ko màggal, di ko ñaanal, di ko wàcceel ay kaamin, di fi jàng alxuraan. Ñu ñëwoon nag tey fii nga xam ne mooy kër Serigne Djily ki nga xam ne mooy xalifa Sëñ Modou. Tey ñu ñëwoon fi nag ànd ak équipe Lougaré TV bi, ñëwoon ziar si comme ni ko taalibe yëpp di defee, di jël mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw ziare. Waaye bi ñëwee ba léegi ñu ngi gis ne taalibe yi ñi ngi ñëw di ziar, kilifa yi ñi ngi ñëw di ziar, autorités yi tamit ñi ngi ñëw di ziar. Équipe du Lougaré TV nag ñëwoon fii ci màggal gi, lépp lu fi wàccee rek incha Allah di ngeen ko am fii ci Lougaré TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi continuer nag di leen fi dékkal li nga xam ne moo fi am ci màggal gi. Incha Allah dinañ ko ànd ak yéen fii ba màggal gi di jeex. Asalaamaaleykum. Ki ngeen gis nag muy dugg si mooy Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou, mooy ñëw di siyaare ji Serigne Djily mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Bousso Dieng. Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou nag yaakaar naa moom rakk la ci ki nga xam ne moom la ñuy màggal tey, muy Serigne Mouhamadou Modou mu Serigne Modou Bousso Dieng. Kon Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou mooy dugg si nii, ànd ak ki nga xam ne mooy doomam di Serigne Djily ak Serigne Galas. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaw, kon sëñ Abdou Fatah Mbacké Fallilou mooy dugg si nii ànd ak waa këram, sëñ Djily ak sëñ Serigne Galas, di ziare ji ki nga xam ne mooy xalifa ndeysaan, mooy dugg si noonu di ziare ji xalifa Serigne Modou Bousso Dieng. Voilà. Topp leen, topp leen, topp ko, jël ko. Ndeysaan, sëñ Abdou Fatah ngi noonu. Non, yow taxawal ma. Amin Mbacke, amin. Ah, sëñ Abdou Fatah Mbacké Falilou moo ñëw nii ndeysaan di siyaare ji sëñ Jili ndeysaan, yàgg leen fi lool te wér. Waaw, kon sëñ Abdou Fatah moo nekkoon noonu. Sëñ Abdou Fatah ngi noonu siyaare ji ki nga xam ne mooy sëñ Jili. Di fàttali nag sëñ Abdou Fatah ak ki nga xam ne moom la ñu màggal tey, sëñ Modou Bousso Dieng, ñoo bokk seen waajur sëñ Fallou Mbacké. Waaw, moo leen bokk seen, ñoo bokk seen waajur sëñ Fallou Mbacké. Mu ñëwoon kon ki mu doon siyaare doomam la, sëñ Jili di xalifa sëñ Fallou, xalifa sëñ Modou Bousso Dieng.
Nañu may sëñ bi yoon mu ñëw. Nañu may sëñ bi yoon mu ñëw.
Waaw.
Sëñ bi yéen ñëpp day leen foofu.
Arrière, demal, demal, demal.
Yàlla nga fi yàgg Mbàkke. Yàlla nga fi yàgg te wér Mbàkke.
Yàlla nga fi yàgg te wér.
Yàlla nga fi yàgg Mbàkke. Yàlla nga fi yàgg Mbàkke. Yàlla nga fi yàgg Mbàkke.
Mbàkke Balla, yàlla nga fi yàgg te wér Mbàkke. Mbàkke, yàlla na Sëñ Fallu guddal saw fan. Mbàkke, yàlla
Mbàkke Balla, yàlla na fi yàgg te wér. Ah, kon nag sëñ Abdou Fatah a ngi noonu, ziare na bay dem, mi ngi noonu, ziare na bay dem. Amin waay, amin waay Mbacke Balla, amin Mbacke Mbacke. Waaw, sëñ Abdou Fatah ngi noonu, dugg na ci otaam, mi ngi noonu di dem, ziare na ba pare, mi ngi noonu di dem. Waaw, kon nag ñu ngi fii ci kër Serigne Djily Mbacke bu Serigne Modou Bousso Dieng. Waaw, ñuy màggal tey.
Ñun taalibe sëñ Fallou lañ, amuñu lu dul sëñ Fallou, sëñ Modou Bousso Dieng moom lañ yaakaar àddina ak àllaaxira. Di ñaanal sëñ Jili Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na yàgg jiite njabootu sëñ Modou gi ba ci kanam ak kanam. Ñoo ngi sant bu baax nag, di wax màggal gaa ngi nii neex na, yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén. Baax na, jërëjëf, kontaan nañ.
Ah, dañu ne màgg saa màggal gi de moom mi ngi neex rek. Sëñ Modou Bousso Dieng de moom ku ne xam na ne mooy borom dinde xayra. Barke sëñ Touba, neex rek la def. Ñun dañu lu mën a am, sëñ Modou ñu ko gënal ak waa kër sëñ Fallou. Ñoo ngi sant di gërëm, di ñaan ñuy yàgg koo fekk ci barke sëñ Fallou.
Waaw, Cheikh Abdou moo nekk noonu, mooy ziare sëñ bi noonu, mooy ziare noonu. Waaw, mooy ziare nii, moo ñëw nii di ziare Cheikh Abdou Bara Dolly ki nga xam ne moo nekkoon candidat Yewwi Wallu ci élection législative fii ci département bu Mbacké. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo ñëw nii, dafa siyaare si woon. Honorable.
Yàgg te wér rek.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, maa ngi sant Yàlla ba di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy seetaan di ñuy déglu, di ñaan Sëriñ Jili Mbacke bu sëñ Modou Bousso Dieng, sama borom yàggal ko fi, ndax bis bi day bis bu màgg si ñun, muy ki ñu koy defal di Sëriñ Moustapha Fallilou Mbacke, mooy ku ne xam na digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba, taxawaay bi mu am ak ko digganteem suñu waajur muy sëñ Bara Dolly. Tey bu ñu demee tey ba Yàlla dogal na ñu dugg si biir kër gi am fi njaboot, Fu ñu bis man di fekk war nañ ko bàyyi en tant que doom, en tant que talibé, pour ñëw màggal ko, ànd ko ak njaboot gi. Loolu moo tax ñu xëye woon Ndakaaru pour ñëw di siyaare Serigne Djili, war a siyaare Serigne Mourtala ak soxna Maam Bousso, delluwaat si te ndax fii ñu koy màggale sëtam ba nga kër ga ñu koy màggale foofu. Kon loolu moo lay wan ne la rek màgg gi dafa yaatu yaatu goo xam ne ku nekk yaa ngi am.
Na Touba moom yaa ngi ci moom.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi sant bu baax.
Da ngeen a ñëwoon tey ci màggalu Serigne Modou Bousso Dieng.
Waaw, màggalu sëñ Modou Bousso Dieng dañoo ñëwoon bëgg a siyaar rek, moo doon suñ sëriñ. Bis bi moom wax dëgg Yàlla am ku fi taxaw sa xol day sedd, ndax sëñ Modou moom mooy sëñ Fallou rek. Moo tax ñu ñëw fii daal bëgg a siyaare daal sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Modou Bousso Dieng, mooy sama wasila. Di sant waa kër sëñ Fallou yëpp nag, ak yow mi ñëw fii di joxe micro bi. Yow nan nga tudd sax?
Ñu leen fàttali ñun Dame Ndiaye la, seen télévision Lougaré TV la.
Waaw.
Ah, bokk ci kër gi ñoom tamit, di fàttali ñoom tamit ay taalibe sëñ Fallou la.
Waaw.
Ba tax na dañuy yëngu ci lépp rek li nga xam ne soxal na askan wi.
Waaw.
Ah, rawatina nag wàllu diine gën a doon ci ñu yitte, moo tax màggal gi ñu ñëw fi.
Waaw.
Ànd ak taalibe yi sëñ Modou Bousso Dieng yi nga xam ne ñoo ñëwoon tey jii ci kër sëñ Jili Mbàkke. Ànd ak bisam bi.
Waaw, man de sëñ Fallou moom dama see jeex tàkk, sëñ Fallou lañ ma tuddee, dama see jeex tàkk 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 tàkk. Daanaka moo tax fu ne nii li ma ci bëgg wax sax mënu ma ko wax ndax jeex ci tàkk. Bisab sëñ Fallu moom yàlla na yàggal, yàlla yàggal taxawaay ci barke sëñ Fallu rek. Yow mi fi ñëw it yàlla na nga koy tewee na ngeen déwén te déwén dàq ren ci barke sëñ Fallu. Ndax daal fu ne nii boobu ba léegi ñuy taxaw nii bëgg siyaare, waaye fu ne nii mënuñoo gis sëñ bi, waaye nag lépp nag si xéewali sëñ Fallu yi la rek, xéewali sëñ Fallu yi la rek.
Sëñ Fallum Sénégal.
Waaw, sëñ Fallum Sénégal mooy Sénégal, daana ko wax de, nee na mooy Sénégal. Waaw, loolu mooy Sénégal, wax na ko de moom.
Bis bi wane na ko kon.
Waaw, bis bi wane na ko moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, baax na.
Ñu ngi koy jaajëfal. Kon gis ngeen ko, mbokki taalibe yi ñoom ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, ndaw, ñëpp ñëw nañ fii nga xam ne mooy kër Serigne Djily Mbacke Fallilou mi nga xam ne mooy tey xalifa Serigne Modou Bousso Dieng, moo fi toogal sëñ Modou Bousso Dieng. Waa kër sëñ Modou Bousso Dieng gépp, taalibe yaa ngi ni di ziare. Gis nga leen, autorités yi ñi ngi ñëw, sëriñ si ñi ngi ñëw, ndax gis nañ sëñ Abdou Fatah Mbacke léegi la fi jógee ziare si ba dem. Gis nañ ci honorable député Abdou Mbacke Bara Dolly, moom it ñëw na ziare ba dem, ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag waa Lougaré TV ñu ngi fii ci kër Sëñ Djily, ànd ak yéen ci màggalu sëñ Modou Bousso Dieng. Di leen ko fàttali rek, saa su ne yéen a ngi ànd ak seen télévision Lougaré TV, ñëwoon tey ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Modou Bousso Dieng bu ibnu Serigne Fallou Mbacke ibnu Serigne Touba, nekk fii nag ci ki nga xam ne mooy kër Serigne Djily. Ñëwoon waxtaan ak waa waañ wi, di nga ànd ak ki nga xam ne mooy suñu mbokk taalibe sëñ Youssou. Sëñ Youssou, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Daaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ñu ngi santaat bu baax a baax, di ñaanal jawrinu sëñ Modou Bousso Dieng muy sëñ Jili, mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg di ko teewee ay at yu bëree bëri. Magal gi nag gis nga nu mu demee, gaa yaa ngi ci waañ yi nii di préparer pour bernde yi. Ñu ngi ci bu baax a baax, xuus nañ ci bu baax a baax.
Waaw, gis nañ nga ànd ak suñ mbokk taalibe yi, suñ mbokk yi jigéen ñi, ñoom tamit kenn demul ñu des, ñu ngi ànd ak yéen nekk ci waañ bi, donte li muy tàng tàng, ñu ngi ci liggéey bi suba ba léegi ngir bégal taalibe yi.
Ndeysaan, loolu dëgg la sëñ Daam, jigéen ñi moom kenn demul mu ñu des, comme ni nga ko waxee rek, ay jàmbaar lañ, ndax saa su ne ñu ngi ci góor ñi di ko jaayanteeg ñoom comme ni ko sëñ bi bëggee ak ni mu ko waxee. To damaa defe ne loolu moo leen war, ndax taalibe dañoo ne jafe rek, jafe ndigal moo ñu war. Kon saa su ne ñu ngi ci rek di jéem a jafe, incha Allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Youssou, jërëjëf, ñu ngi lay jërëjëf.
Wasila yi tamit sëñ Abdul Karim Mbakke.
Ah, kooku moom ñëpp a ko bokk moom. Waaw, kooku moom borom baax la. Waaw, ñuy ñaan Yàlla defal ko tawfiix.
Amin, amin, mu yàgg fi lool te wér.
Asalaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay ziare, tur bi ndaka la?
Waaw, ndongole noo ngi ziare, Fadi Gueye, Touba Xayra.
Waaw, Fatou Diop, gis na leen ngeen nekk ci waañ wi de, ak tàngoor bi li muy métti métti, li ngeen di waajal?
Ah, nooy waajal màggalu borom xayra rek, sëñ Modou Bousso Dieng, muy kenn koo xam ne kenn li si ñun, muy suñu lépp, di suñu yaakaar, bàyyi fi suñu xalifa muy sëñ Jili. Nu ñaanal Yàlla yàggal ko fi tànd ko wér, ndax ñun amuñu lu dul xayra, ndax boo nu xoolee si waañ wi rek ñun xam ne amuñu lu dul Baye Jili, te di ko ñaanal nag yenam bi ko bàyyam bàyyee mu oyof tooy na mbaxana, Yàlla yàggal ko fi si suñ kanam, ndax Yàlla yàggal ko fi mooy suñ ndam ñun waa xayra. Di siyaare suñ jëwriñ yëpp nag, muy Thierno Mbaye, muy suñ jëwriñ moom, Yàlla yàggal ko fi bu ànd ko wér, ndax ginnaaw Yàlla nag moom it moo nu teete te moo nu gën a ñemeloo. Noo ngi daal si soppe sëñ Jili, soldat yu ndaw yaa ngi fi, Soldat yu mag yaa ngi fi, ancien yaa ngi fi, te lépp Baye Jili la rek. Di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di wax ne rek yéen a ngi ànd ak seen télévision Lougaré TV fii ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké bu ibnu Serigne Djili Mbacké, ñëwoon fii ci màggalu Serigne Modou Bousso Dieng gi. Sëñ bi, tur bi ndaka la? Ñu ngi lay.
El Hadj Malick Mbaye borom baax laa tudd.
Ah, El Hadj Malick, nan nga gisee màggal gi ak sa digganteeg sëñ bi lañ bëggoon nga ñëwal ñu si tuuti.
Xanaa am mbégte ak kontante rek ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Ñu ngi sant sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, xalifa kuluham, mu yàgg fi loolu te wér. Naka noonu ñu koy ñaanal Serigne Djili moom Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou, yàlla na fi yàgg te wér. Tey nag ñu nekk fii ci kër Serigne Karim moom Serigne Djili Gaynde Xayra, di sama xarit, di sama wëllëre, di nit ko Yàlla baaxal. Mu ànd ak nag daayira bu mag bi nga xamante ni mooy Nasrullahi, daayira bi nga xamante ni international laa ko tuddee, daayira bi nga xamante ni boo demee Louga fekk fa jëwriñ ja, boo demee Ndakaaru fekk fa jëwriñ ja, waaye boo demee Europe fekk fa jëwriñ ja. Sëriñ bi nag taxawal ko di ci liggéeyal maamam Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ci dajeek ngërëmal maamam. Muy koo xamante ni pas-pas, bëgg-bëggam ak gëm-gëmam lépp mooy làq ngërëmal maamam ju baax ja. Moo tax mu créé daayira yooyu di ci liggéeyal maamam ju baax ji. Tey télévision bii ñu jàkkaarloo du Louga Logare TV moo ko désigné, indi ko fii tey ci màggal gi pour mën a feeñal li nga xamante ni si ni mooy liggéey bi nga xam moom lay liggéeyal wayjur bu baax. Démb ba tey ku ñëw di gan moo la dalal ci keppaaru wayjuram bu baax Serigne Djili. Démb ba tey mi ngi daw ci li nga xamante ni fa tabaarakallaahu moom moo nekk bëgg-bëggi baayam, takk la xasaayam, ànd ak ay makam ak i rakkam, ànd ak ay xaritam ak i mbokkam ñu mbokkal Sëñ Fallu, ñoom ñëpp tabaarakallaahu ñu ngi ci néegam bii tey. Fa tabaarakallaahu waa Louga yaa ngi nii, di sama mbokki ñeeño, ñii di samay mbokki géwal, ñii di samay mbokki lawbe, ñoom ñëpp di ay taalibeem ñëw ci màggal gi tey. Fa tabaarakallaahu fas yéene nag léegi takk contingent sikkar jublu dem fële nga xamante ni fa la way juróom bu baaxoo nekk, ñu ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi tey. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Jaajëf, kontaan nañ, kontaan nañ. Waaye yi nga doon may sëriñ bi ci biir néeg bi doo ñu si may yooyu.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu daan na jiga diw ma ko, man maa ko daan dar 2 at ba 3 at bu masaan a génn di siyaare way juróom, ma dar ko ni ko gaynde xayra wàcc ma daan naa la wax bu lëndëm la, waaye ku daanu ko lay féete. Moo bëgg baayam, moo gëm baayam, moo yaakaar baayam, kut sa baayam, taxaw ci ginnaaw baayam, ànd ak moom rek. Yàlla yàlla làq ngërëm. Nee naa ko bayre moom bayre rek, bayre bayre rek, te baayam rek lay sant, baayam rek la bëgg, baayam rek la gëm, moom lay dund. Dégg-dégg xel la nag, dugg xel la, waaye mes daa gën a gaaw. Gumba bu ne leen sànni te bañal daa jóg ci xeer. Kon ñu tënk rek, ndax xam naa ni waxtu waa ngi ñëw te mbooloo maa ngi ñëw, nan tënk rek waajaa ngi.
Nga xam ne mooy sëñ Jili di xalifa sëriñ Modou Bousso Dieng. Kon ñu ngi ànd ak yéen ak Baye Abdou Karim mu waajal dem ziyaare ji waajuram. Waaw, ñu ngi nii ànd ak sëñ Abdou Karim Mbacke mi nga xam ne mooy doomu Serigne Jili, di ànd nag bëgg a ziyaare ji sëñ Jili Mbacke Falilou. Waaw. Non, damay wax caméraman bi da koy jël. Taxaw leen laxasaay, taxaw leen laxasaay. Foog ñu encercler ko. Jawrin, waaw, da ngeen koy espace bu mën ko jël. Ñu ngi fii nag ci buntu kër Serigne Abdou Karim mi nga xam ne mooy doom ci Serigne Djili mu Serigne Modou Bousso Dieng. Mi ngi nii ànd ak taalibe yi def délégation di ziare ji waajuram ki nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Bousso Dieng, Serigne Djili Mbacke. Kon ñu ànd ak yéen. Pardon ma génn, pardon ma génn. Da ngeen bàyyi Waaw, gis ngeen ko, Baye Abdou Karim bu Serigne Djili moo nekk ni ànd ak délégation ak taalibe yi dem di ziare Serigne Djili waaw.
Ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke nangul noo. Baay Faal ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke nangul noo.
Siyaare Mbàkke nangul ñoo.
Mbàkke nangul ñoo. Ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke nangul ñoo. Ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke nangul ñoo.
Mbàkke nangul ñoo. Mbàkke nangul ñoo. Mbàkke nangul ñoo.
Nii di siyaare si Mbàkke nangul noo.
Mbàkke nangul ñoo.
Ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke nangul ñoo.
Mbàkke nangul ñoo.
Yaay jàmbaare, yaay jàmbaare Baay Karim. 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 Yaay jàmbaare, yaay jàmbaare, yaay jàmbaare Baay Karim. Yaay jàmbaare,
La ñuy royee taalibe. Ku bëgg sëñ Fallou ku ne, sëñ Modou Moustapha Fallou sa maam la royee taalibe. Nga bëgg sa baay bu baax bi ne di ko ziar. Te kenn ku ne xam na ni Serigne Djili mooy xalifa Serigne Modou Bousso Dieng. Macha Allah, Mbàkke Balla, nga ànd ak sa mbokk yu baax yi nga xam ne tubaarkàlla ñoom nga bokkal lépp, ñuy say waajur nag. Ndax kenn ku ne xam na ni seen waajur wi leen wi jur sëñ Djili ak seen waajur yee bokk baay. Judd ci anam yëpp, at mu jot boo ñëwee fekk ko mu dend ak Serigne Modou Bousso mu baax mii nga xam ne dama ko naan doomi joor sa maam rek doy na way, waaye sëñ Bamba la gënal ñëpp, ndax bu nee sëñ Modou maam rek da naan sëñ Fallou. Nga baax, Serigne Aliou sëñ Fallou, sëñ Modou Bousso Dieng sëñ Fallou, yàlla nañ ko yàgg a teewee. Alaaji Mbaay, sëñ bii baayam du ko yedd ci dara, baayam du ko laaj addiya, du ko laaj dongo yi, du ko laaj dara. Bu daan ziar baayam day maaj jël ndox mi xëppoo toog ki wetam, moo ko may lii. Te Aliya Penda Mbay maamam nag bi ko sëñ Modou Moustapha Fallou di gorloo tool bi ci saam yebal wëri su xaalis la teg, liggéey ba amul ñaari fan. Looy lebal yàlla na nga ko lebal sëñ Fallou. Looloo tax ma wax loolu. Yàlla jàmm yàgg ci kanamam mu dégg ko. Jërëjëf.
Jox leen ndigal ndigal.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Mbakke, ñu ngi lay ziyaara. Tey jii am nañ mbégte ak kontaante tey. Sa doom, sa taalibe, sa soldaar Serigne Abdul Karim tubarkalla moo ñëw tey di la ziyaar si, ànd ak daayira bi Nasrullahi, ànd ak ay mbokkam. Ñu ngi ràññee ci ñi mu àndal Serigne Modou moom Serigne Aliou moom Serigne Fallou, di mbokkam, di baayam, di léppam, ànd ak kan? Serigne Abdou, Serigne Modou moom Serigne Abdou Samad moom Serigne Fallou, ànd ak i mbokkam, ànd ak mbooloo mii nga gis ci góor ak jigéen, ànd ak Serigne Fallou, ànd ak i mbokkam, ànd ak ñëppam, ñëw di yeesalaat ñëppalam ci sa kanam. Doonul bëgg a doon dara ci sa kanam. Ab taalibe képp te nu njureel gi jaay na ko, jëndee ko ak taalibe. Ab soldat dong la bëgg a doon ci sa kanam di leen liggéeyal. Léegi nag damay jox sama mag Xaadim Mbay mu ibbi présenté ñi nga xamante ni ñoo fi nekk. Bu ko defee ñu daal di wéyale, daal di ziar. Xaadim, bisimilah. Bu ko defee
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziyaare bu baax a baax a baax, Mbàkke.
Dafa am kuy ñëw.
Nan may tuuti kilifa gii di ñëw, sëñ Mouhamadou Xabaan moom sëriñ Falilou.
Ah, loolu ndigal la.
Waaw, ngeen toog tuuti nag déglu.
Loolu day teel teel am.
Dal ànd leen dal, yéen toog leen rek, bu leen jóg. Sëñ bi mooy siyaar.
Waaw, tuuti rek pour fii mën a yaatu, sëñ bi mën a toog.
Waaw, non, day kii, day siyaar rek génn. Waaw, continuer siyaar.
Waaw, loolu moo tax ma ne nan dellu ginnaaw tuuti.
Waaw, nee na ngeen dellu ginnaaw tuuti rek, mooy ndigal li, ndax fii yaatu tuuti. Waaw.
Bisimilah.
Ac am xaar ac aca ngeen déglu rek, sëriñ bi toog ne yéen dong nga tax a génn. Waaw.
Asalaamaaleykum mbooloo mi ànd ak sëñ Abdou Karim yëpp, ñu ngi leen di ziar. Sëñ bi, ñu ngi ziar baax Balla ak Maaram. Sëñ Abdou Karim, sa doom ju baax ji nga xam ne ci taalibe lay dox, te kenn ku ne xam na ne Alaaji Fàllu Mbàkke li mu rawee gaañi mooy ak taalibe. Nee na na Aliya Penda Mbay mu baax ma daan doxe ak sëñ Modou Bousso Dieng, noonu la fas yéene doxe ak yow, doon sab taalibe. Loo xewle mu mën ca, loo woote mu njëkk ca, loo tere mu bàyyi ko. Moo tax mu ànd ak mbokkam yi nga xam ne ñoo yow bokk baay, ndax sëñ Modou mi toog, sëñ Aliou mi ko jur ak sëñ Modou Bousso Dieng a bokk baay. Sëriñ Modou mi mu dendal, sëñ Abdou Samad mi ko jur ak sëñ Modou bokk baay. Kon say doomi baay ànd na nag sa doom doon say taalibe, di la wax ne njaboot gi yëpp yow la ñuy xoolee borom xayra. Loo digle dañu koy def, loo tere dañ koy bàyyi. Yàlla na nga fi yàgg sunu kanam, yàgg noo digal. Sëñ Modou Khari, maa ngi lay ziar. Seen doom ji daal bëggul, gisul, doxul lu dul baayam. Yàlla na yàgg ànd ak baayam tan yàgg koo fekk ci barke sëñ Fall. Ñu jox jëwriñam ji mu àndal mu sànni ci ay kàddu. Serigne Bàcc.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp. Tey tuubaat bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati.
Baax ci kàddu yi muy yëkkati.
Suñu kilifa yi.
Ci kanamu kilifa yi.
Te xam ne lott nañ ci lool pour ñu wax.
Nee na lott nañ ci lool ci kàddu yi ñu ko jox. Ndax mu jottali kàddu yi. Waaye nag kàddu yi mu yëkkati day ay kàddu ndigal yu jóge ci sëriñ bi. Nee na mi ngi wax ni daal daayira bii nga xamante ni mooy daayira Nasrullahi ñoo ànd ñëw fii di yeesal seen ziyaar ci kanamu sëriñ Jili. Nee na Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Di la ñaanal nga ñaanal sa doom ji di sëriñ Karim mu yàgg fi lool te wér moom it. Nee na te nga ñaanal mbooloo mi yëpp, ñaanal daayira bi yëpp, sunu borom kàttanal leen, dooleel leen ba leen am yéene liggéeyal la ko, sunu borom kàttanal leen, dooleel leen ban man ko. Ngeen teewlu sëriñ Karim moo am kàddu yu mu bëgg a yëkkati. Nee na mi ngi ziar mbooloo mi yëpp. Nee na mi ngi ñaanal waajuram wii di sëriñam di sëriñ Jiili mu yàgg fi lool te wér. Nee na boo gisee li nga xamante ni moo waral ziar bii mu amal tey mooy ñun ñii bëgguñoo doon dara lu dul ay taalibe sëriñ bi képp. Taalibe sëriñ bi képp la nu bëgg a doon. Te loolu nag fi nu koy royee mooy sëriñ Fàllu dafa jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe. Ñun ñii tamit danoo jaay sunu njureel jënde ko ak taalibe. Nii nuy doxe nag noonu képp lan war a doxe. Waaye nag siyaar bii tey dama ànd ak samay mbokk, muy sama mbokki njëgéej ñu nekk nii sama gannaaw. Ma ne leen damay siyaare sëriñ bi, ñu ni ma dañ cee ànd ak yow, doo ci weet. Ak sama mbokki taalibe yi ma àndal, ndax xam naa ni sama jëmm ji képp taxul ñu topp ma, waaye li tax ñu topp ma, li tax ñu topp ñëpp, loolu képp fa tabaarakallaahu loolu lan ma toppee muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax koo xam ni bu Serigne Touba amul woon doo am. Kon nag lu am ci yoonu Serigne Touba bi rek, Serigne Touba rek moo la ko may. Ñun nag sunuy dox doxinu taalibe, danoo gis ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp daa joxoon lépp sëriñ bi. Ñun tamit loola tax ñu jël sunu lépp jébbal ko ko. Noonu képp la demee. Waaye nag lu dara nag, bëgguñu àdduna, bëgguñu cër. Ndax ñunu ba nu séddee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul boobu képp lan doy la. Kon daal ñi ngi sant bu baax sëriñ bi, di la wax ni mbooloo maa ngi nii, nga ñaanal leen. Ay ndaw lan, te lu ma leen woo ñu ñëw. Tabax bii nga xamante ni moom ngay tabaxal sa wayjur wu tedd wa, kenn mënu leen ci. Ajjuma ji dañuy jël seen kaar jóge Louga, ñii jóge Ndar, ñii jóge Ndakaaru, ñëw nekk ci liggéey bi. Te nag barke képp lañ fiy sàkku. Kon daal damay sàkku daal nga ñaanal leen bu baax. Sunu borom def leen ay mag te ñu tënku ci sëriñ bi, ndax ndaw moom bu nekkul ci lii day daal di nekk ca leneen. Kon ñi ngi jéggalu bu baax kàddu yi, di la ñaanal bu baax Mbàkke nga yàgg fi. Jërëjëf kat, loolu moo doon ay kàddoom, ñu ngi tuub tey jéggalu.
Waaw, jërëjëf. Amiin, jërë ngeen jëf. Nu maase teewlu nag kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci nun taalibe yëpp.
Mu koy jotliloo sëñ Modou Xari mii di rakkam di léppam, mu jëloon màggal gi teg ko ci loxoom, ñu maase teewlu loolu. Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw buñ santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat sunu njébbal ci Sëriñ Tuuba, noo ngi yëkkati kàddu yu gàtt gi sunu kilifa gu tedd gii di Sëriñ Abdul Xaadir, di ko ñaanal sunu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp. Di sant bu baax. Sëriñ bi wax ni da doon yëkkati ay kàddu ngir sant mbooloo mi fi teew yëpp. Dafa woote woon ab bis ngir ñaanal ci Sëriñ Modou Moustapha Falilou, ngir fàttaliku ko ak ñaanal ko ci. Mbooloo mépp wuy si. Nee na mu leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bis bii kat nee na bis bu mu fonk la, bis bu rëy la, bisum ngërëm la. Nee na jëm ci sunu waajur wu baax woowee di Sëriñ Modou Moustapha Falilou. Nee na ginnaaw biñ ci àndee ak moom, bim ci amee moom ndigalu ay kilifaam di Sëriñ Muntaxa Basiiru, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Balim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ak ndigalul Sëriñ Abul Baraka moom Seex Mamadul Fadal, ndax doomam a ngi nii toog muy Sëriñ Galas Mbàkke moom Sëriñ Abo. Nee na bis bii lañ koy fonk fonk. Nee na ñoom ñooñu bu ni ko woon bàyyi ko, nee na mu teg ko ci suuf, ndax seen ndigal la koy defee. Nee na mi ngi sant bu baax a baax, di sant mbokk yi taalibe yëpp ak fu waay mën a jógee. Nee na ñëpp wuy si nañ ko. Nee na gis na ñëpp. Li tax ñu ñëw ak ki tax ñu ñëw mooy borom kër gi. Nee na gis na lépp. Nee na kenn ku nekk yal na la sun borom fay lu kawe sa njort. Nee na di sant bu baax Sëriñ Abdul Karim mii nga xam ni doomam la ak mboolem njaboot gi mu àndal yëpp. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di sant bu baax rakkam bii nga xam ni danoo ànd ak sëñ Abdul Karim. Nee na donte ay baayam lanu mooy li am solo. Sëriñ Mbay Jaxate naan wax naan am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amut amoo solo. Ku wéeruwut fenn yomba ba max rek. Kon nag kilifa lu am solo la. Nee na nañ ko gën a fonk bu baax, tey jëfe ndigalal sun borom yi, ndax moo jiitu lépp. Tey mooy tandiku tere yi, te teg seen tànk ci siraatul mustaqim. Te yii xew ci jamono ñu moytu ko bu baax a baax. Nee na kenn bañ lu seen, ndax loolu mooy ak defaru. Nee na sëriñ baa ngi leen ci soññ bu baax a baax, di ñaanal nag mbooloo mi teew yëpp bu baax a baax. Nee na dafa waxoon ni bu ndajee fii, nee na yeewi waale mbooloo mi yëpp. Nee na ñëpp delluwaat ci yitte, ndax xam nañ ni nee na jamono ji xat na te yitte yi bari na, te xam nañ ni kat cofeel gi ngeen am ci moom nee na du jeex mukk, te lool rek la am ci yéen. Kon nag ñu waajalaat déwén ku fi ñëw te sun borom def nga andi fi ak njàqare, yàlla ko sun borom saafara. Nee na képp ku fi ñëw te àndaale fi ay bëgg-bëgg, yaa xam lu mu doon, yàlla na la ko sun borom defal. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di séentuwaat ñëpp nag déwén. Incha allahu rabbi. Yàlla nañ ko fekke. Tatal ko. Tatal ko. Nee na di sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoo taxaw woon sécurité bi. Nee na gis nañu fi ay sapeur pompier. Nee na gis nañ fi waa Xuddaamul Xadim. Te sëñ Modou Diop Diawbe gis nañ ko mu jiite sécurité bi ak ñin ko àndal ñëpp. Nee na ba màggal gi jubee ba léegi, nee na mi ngi ñëw di ànd ak nun ci réunion yi. Nee na di xool luy jagal mbir mi. Nee na lépp mu taxaw ci. Nee na noo ngi koy sant bu baax. Di sant nag presse bi bu baax a baax. Nee na ñëw nañu fi. Waa Bichri TV. Mooy ne moo xam presse boo xam day wane la. Moo xam ni buy bind la. Moo xam buy wax la. Ak Lougaré. Lougaré TV moom lan ŋàbb nii. Noo ngi koy sant bu baax a baax. Di gërëm ñëpp. Ni ko sëriñ bi waxe, ni ngi sant bokk yëpp, bokki taalibe yëpp. Nee na rawatina bokk yi nga xam ni ñoom la bokkal kër sëriñ Falilu. Nee na bokk yin bokkal kër sëriñ Touba. Nee na képp koo xam ni dafa bokk ci askanu maaram, teew nga fi. Wala nga yabal ku la fi teewal. Nee na képp koo xam ni bokk na ci askanu Mbusoobe, ñoom ñëpp teew nanu. Di te am sëriñ bi amul seenu fay. Waaye sëriñ Modou mi nga xam ni moo tax ngeen di ko def, yàlla na leen fay lu kawe seen njort. Noo ngi sant bu baax tey gërëm. Di nuyu nag sëñ Seex Jooreel mii nga xam ni moom sëñ Seex Coro, moom sëñ Seex Absa, moom sëñ Mor Anta Sali. Noo ngi koy nuyu bu baax, di rafetlu ab teewaayam fii, di sant bu baax a baax. Nee na loolu daal moo doonoon kaddu yi. Nee na lu ci dëng ci nun la, waaye sëriñ bi nee na lim ko waxoon mat na sëkk. Jërë ngeen jëfati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëfati. Waaw, sëriñ Omar Bousso it, xalifam sëñ Mbàkke Bousso, ndaw ma agsi nii léegi. Nee na xéewal yaa ngi fii rek, yeewee bi mooy ku am yitte ñu yolomal la ko, waaye ku bëgg a toog it ba ngoon lépp a ngi fi.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Kon loolu moo doon ziar bi nga xamante ni tubaarkàlla, sëriñ Karim moom sëriñ Jili ñëw na ànd ak daayira Nasrullahi ñëw di ko def fii ci keppaaru sëriñ Modou Bousso Dieng. Ñu am mbégte ak kontaan tey di ñaanal kilifam ku baax gi tey mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg fee ñëw fekk ko fi di ko ziar, mu yàgg màggal màggal gi. Am nañ mbégte lool bu baax a baax, di sant bu baax sunu mag, sunu xarit sëriñ Xaadim Mbay mi nu fi fekk, moom it mu introduire nu ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Modou Mbay, jànkatu sëñ Fallu, moom it tubaarkàlla kàddu yi nga xamante ni moo jóge ci sëriñ bi moom moo ko doon yëkkati, lépp di kàddu ngëneel, di kàddu njariñ. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Ñaanal sëriñ ji li mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg fee ñëw, ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lii nag mooy sëñ Fallou Bousso, mooy sëñ Fallou Bousso Omar.
Waaw, ñëw naa kay, maa ngi wax. Xam nga
Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf. May leen ñu yeggale suñu ziar bu neex bi nag. Waaw. Ay waay, may leen ñu yeggale suñu ziar. Ay, jërë ngeen jëf. Tàllal leen loxo yi, sëriñ baa ngi ñaan. Tàllal leen loxo yi, sëriñ baa ngi ñaan. Nee leen amiin. Fas leen ci lépp.
Amiin.
Jërë ngeen jëf. Amiin.
Amiin.
Amiin. Raayoo leen.
Ngeen ñaanal ko mu yàgg.
Tuy. Mbakke. Yàlla nga fi yàgg Mbakke. Yàlla nu yàgg a siyaare si Mbakke. Waa Lougaré TV.
Kañ nga ñëw?
Maa ngi nuyu rek.
Yaaram, waa Lougaré TV nee nañ nga ñaanal leen ci micro bi ndax dañuy soog a door.
Yàlla barkeel.
Waaw, amiin, nee na Yàlla barkeel Mbakke, yàlla nga fi yàgg. Yàlla nga fi yàgg Mbakke. Dégg nañu.
Xam na ne xam naa sa poste. Wala ñu Ñu mot ko porte.
Yow mën nañ laa bàyyi nga dem.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Yow mën nañu la bàyyi ngeen daw.
Ah, sëñ bi. Waaw, bàyyi leen ba génn. Bàyyi leen ba génn. Nee na ngeen bàyyi. Waaw, tabaarakallah.
Waaw, am nañ mbégte ak kontaante tubarkalla. Kii nga xamante ni mooy sëñ Abdou Karim moom Serigne Djili. Ah, mbégte mi yaatu na tey. Ziyaara na waajuram bu baax bi ba noppi. Tubarkalla, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Baayam bu baax bi bég na, kontaan na, xolam sedd na, ñaanal na ko ni ko yàlla na nga yàgg siyaara si Serigne Karim. Serigne Karim gaynde xayra, gaynde xayra am na ndam, gaynde xayra sama waaji am na ndam, gaynde xayra am na ndam, gaynde xayra. Ana samay daal. Laa ilaaha illallaah. Sëriñ bi nee na ngeen yëngal. Ma ni gaynde xayra am na ndam, gaynde xayra amati na ndam. Mi ngi noonu di ñaanal sëñ ma joo jawbe.
Xaaral, xaaral, waaw, mi ngi defal ndànk, defal ndànk. Amiin, amiin,
amiin.
Amiin, jërëjëf.
Saa xayr Fatma. Waaw, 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 na jib, na jib, na jib, na jib. Waaw, waaw. Waaw, waaw, loolu ngeen gis mooy a gaynde xayra, moom mooy génn noonu tubaarkàlla, siyaare ki nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, moom mooy kilifaam gu baax bi, Serigne Djili moom Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Modou Bousso Dieng. Mu ngi noonu, mbooloo maa ngi noonu di génn tubaarkàlla, ñëpp a bég, ñëpp la xol sedd tubaarkàlla macha Allah, ñëpp la xol sedd, xol yi sedd nan, xel yi dal nan. Waaw, waaw. Waaw, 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 am nga ndam, am nga ndam, am nga ndam, am nga ndam, am nga ndam. Amatina, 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 amatina ndam. Laa ilaaha illallaah. Waaw, waaw. Gaynde xayra, gaynde xayra, gaynde xayra, gaynde xayra, gaynde xayra, gaynde xayra. Waaw, waaw.
Muhammadu Rasulillah kenn laay. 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 Muhammadu Rasulillah dan ko gëm. Muhammadu Rasulillah kenn laay. Muhammadu Rasulillah kenn laay. Lil Mustafa la ci dura la wa salaatu ma am te daa e kulwa rumtu min al mukarrimi. Lil Mustafa la ci dura la wa salaatu. Lil Mustafa la ci dura la wa
Maam di daay kulluham rumtu minal mukarrami. Ba mu demee Mbàkke Bawal, dafa ne waa kër bàyyi wal may soq tey wal akaro booleeg liggéey di ko joxe.
Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, téléspectateurs yi, internautes yi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan Lougaré TV. Di leen wax ne rek équipe bu Lougaré TV dafa ñëwoon tey fii ci Touba, rawatina Touba Xayra, ñëw ci kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Karim Mbacke ibnu Serigne Djili Mbacke ibnu Serigne Modou Bousso Dieng ibnu Serigne Fallou ibnu Serigne Touba. Ñëwoon fi nag ànd ak moom bis bi. Gis nañ ko ci commencement bi ba ci fin bi, jàng alxuraan, jàng xasida, jàng sikrullaahi, moom lañ fi yend berndeel taalibe yi. Ki nga toog nag mooy Serigne Baye Karim Mbacke mi nga xam ne doom la ci Serigne Djili mi nga xam ne tey mooy xalifab Serigne Modou Bousso Dieng. Ñu fas yéene ànd ak moom, waxtaan ak moom, ñu waxtaan ci bis bi nga xam ne ki ñu koy defal di maamam Serigne Modou Bousso Dieng. Sëñ bi Mbacke, sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Daam, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, rawatina waa Lougaré TV. Ngeen bàyyi seen yitte yëpp tey soo ba léegi nekk ci bis bi. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassir, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Cheikh Aboul Baraka, di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu tamit lañ koy ñaanale Cheikh Jili Moustapha Falilou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ci barke borom Touba. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziar bu baax nag ci bis bii nga xam ne tey moo ñu dajale xayra, muy bisub Cheikh Modou Moustapha Falilou. Cheikh Modou Moustapha Falilou nag, ñu gën koo xam ci Serigne Modou Bousso Dieng. Boo déggee nag ñu naan Serigne Modou Bousso Dieng, mooy dañ koy dàkkantele ci wàllu waajuram wu jigéen, ndax Serigne Modou Bousso Dieng mooy Soxna Bousso Dieng mooy waajuram wu jigéen. Soxna Bousso Dieng moomu, Cheikh Yacine Oumy Dieng mooy waajuram wu góor. Te Cheikh Yacine Oumy Dieng moom, képp ku xam ñaanoon ak Serigne Touba, nga xam ne ci Cheikh Serigne Touba yi la bokkoon, te demoon na sax ba fekk Serigne Touba gànnaar. Kon nga xam ne kooku ko sëriñ bi fonkoon la, ndax sëriñ bi ñim gënoon a taxool rek ñoo ko daan fekk gànnaar. Kooku loolu mooy waajuram, loolu mooy wàllum waajuram wu jigéen. Bu ne Cheikh Modou Moustapha Fallilou nag, waaw, askanam moom ñu koy dàkkantele Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu tamit xam na ko, Sëriñ Fallu moom Serigne Touba, loolu moo gën a siiw ci ay turam. Bis bii nag dafa am sabab, mooy bis bu màgg, di bis bu tedd ci taarix, ndax bu nee taarix mooy li nga xam dafa amoon ñu di ko fàttaliku. Te suñu borom tamit moo ñu wax ci alxuraan ne bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, suñu borom dañuy defal tawfeex, waaw, duñu defal ak jàppandal, dañuy defal ak xeewal. Bis bi nag li ko sabab mooy 14 fan ci weeru tamxarit, ndax 14 fan yi ci weeru tamxarit tamit muy dëppook at mi nga xam ne moom la Sëñ Fàllu ubbi jumaay Tuubaa, dafa tombanteeg ubbi jumaay Tuubaa. Li waral lool nag ñu koy màggal bis bi, ndax sëriñ Modou dafa bokkoon ci jëwrin yi, dafa bokkoon ci jëwrin yi, ndax ban koy ubbi Sëñ Fallu daf ko woo, daan ne ko: "Modou Bousso Dieng, tànnal sorol bu la neex." Waaw, mu ne ko: "Tànn naa sorol bi féeteeg yow." Mu ne ko: "Xanaa xay-xay yi moo tax?" Mu ne ko: "Déedéet Mbàkke, man kay lu féeteeg yow rek loolu laa bëgg." Waaw, mu ne ko nag: "Boo gisee nag ma tànn loolu sorol yi, mooy jëf nga ci jumaa ji lu tolloo ko sorol." Waaw, kon bu ñuy xool ci taarix jumaa ji moom, ñu koy askanale mooy Serigne Touba mi moom jumaa ji ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi naan Lamp Fall. Waaw, ñetteel bi Sëñ Modou Bousso Dieng rek lañ dégg ku ne sorol bi, jëlal sorol bi nga féetewoo ko, ndax tabax nga lu tolloo ko sorol. Te loolu nag ko wax nag la ñuy xool kan moo ko wax, mooy Sëñ Fallu muy Serigne Touba, nekk xalifa Sëñ Touba, ne ko jëf nga ci sorol bi lu tolloo ko sorol, lu tolloo ko sorol. Kon Loolu la ñuy xool mooy Serigne Touba, muy Sëñ Fallu, muy Serigne Touba mi ko wax. Kon loolu moom rek lañ dégg daal, ñett ñu daal lañ dégg ñu leen askanale ci jumaa ji. Waaw, kon loolu nag lu mat a bàyyi xel la, waaw, lu am solo la. Moo waral 14 fan ci weeru Tamxarit mooy ndigal, mooy ngërëm loolu nga xam ne moom la ko Sëñ Fallu ngërëmoon ba jox ko loolu. Kon daal loolu ak cant la. Waaw, ak cant nag moom mooy waral ndolleen. Waaw, kon bis bi bisum ngërëm la. Moo tax Sëriñ Jili mi ko wootee tamit ba fi Sëñ Moodu jugee ñu koy wutal bisum ñaan, dane nañ ko def bisum ngërëm. Waaw, ngërëm la ko Sëñ Fallu ngërëmoon te bis booba Sëñ Moodu bi gën ci lool, mu ne nan ko ko defal bis boobu noonu, mu nekk bisum ñaan, nekk bisum fàttaliku. Waaw, kon loolu nag tawfeex la ci murit boo xam ne fekk nga bis bi. Waaw, ndax ngërëm moom bisum ngërëm moom loo ci def rek da ngay am ca ngërëm la. Waaw, kon yàlla nañu sëriñ bi boole ci ngërëm loolu noonu ko Sëñ Fallu gërëmoon, nga xam ne Sëñ Fallu mooy Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom dañuy sikkul ne dañ naan Sëriñ Falloo ko gërëm, mooy Sëñ Tuubaa ko gërëm. Waaw, kon ngërëm loolu yàlla nañ ci dugg ñun bokki taalibe yëpp. Waaw, Cheikh Moustapha Fallu nag moom ku neex a jàngale la. Waaw, dama naan ci wàllu saayir rek, ci wàllu saayir loo xam ne ñun ndaw ñi war nañ cee am ay leçon, mooy Cheikh Moustapha Fallu ci 30 ans, waaw, ci 30 ans sant ci la sanc ay dëkk yu bëree bëree bëri. Waaw, dëkk yu bëri, ba muy sanc Saam Yabal, bi muy sanc fii Touba Xayra, fi nga xam ne ñànk la tuddoon. Waaw, toolu Sëñ Fallu la yoo xam ne daan bay si jumaa ji, mu sanc ko, yeesal ko ay Saam Yabal. Waaw, dëkk yooyu yëpp, Touba Mérina, Touba Bogo, waaw, Aliya. Waaw, gis nga dëkk yooyu yëpp nga xam ne ci ak ndawam la ko sanc. Kon loolu ñun ndaw ñi lan lañ ci war a déggee mooy nekk ndaw teewal xam lu baax. Ndax koo xam ne yow say 30 ans ci nga sanc ay dëkk, waxuma la ak kër, waaye ay dëkk nga sanc ko ci ay 30 ans ngay sanc ay dëkk. Kon ñun ndaw ñi nag nga xam ne ñun nag ñun dañoo yaakaar ne ñun bu ñu amee 30 ans ci la ñu door a dugg suñ ndaw. Kon xam nga ne kooku modèle la, modèle la boo xam ne war nañ ko wane ci àdduna bi yëpp. Waaw, ñi ñuy def modèle ñu mel nii rek ñoom la war a def modèle. Waaw, ndax jom ji ak fulla ji, waaw, ak yaakaaru ji. Waaw, sama soo fal tamit ci moom lañ gis koo xam ne amoo benn fonction ba pare di tabax ay hôpital. Waaw, te loolu tamit mu nekk lu yéeme loo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Waaw, dëkk bu mu sanc rek def na fa hôpital, def na fa forage. Waaw, def na fa forage, def na fa hôpital. Boo xoolee Xayra def na fi hôpital, boo demee Ndindi, waaw, boo demee Saam, waaw, boo demee Touba Bogo, boo demee Aliya, waaw, yooyu yëpp ci nit, ci loo xam ne ci koo xam ne amoo benn fonction lu dul mbay. Xam nga loolu kon ak njàmbaare foofu la mën a yem. Waaw, loolu ak njàmbaare la, waaw, gu am solo goo xam ne nit ñi war nañ cee manqué woon roy waaye daal. Waaw, ay tabax na ay juma pare yaatal kër Sëñ Fàllu yi. Waaw, foo dégg ñu ne kër Sëñ Fàllu rek def na fa, yaatal na ko ba nga xam ne daal tarkal la. Waaw, loolu nag ci wàllu saayir la, loo xam ne ndaw ñi dañ cee war a roy, dañ cee war a roy. Waaw, mu nekk si lu mu nekk si lu baax, ndax nit ki yow sa bopp rek war laa doy. Waaw, da nga war a nekk koo xam ne da ngay jëriñ sa askan, waaw, da ngay jëriñ sa société, waaw, da ngay bokk. Waaw, ndax loolu dafa bokk ci solidarité. Waaw, loolu solidarité te loolu si mu da cee def loo xam ne buñ ko lim fii ba suba du jeex. Waaw, te bu nee ci wàllu spirituel bi tamit, waaw, digganteem ak boroomam, xam ne lu mas a laal rek, waaw, lu mas a laal rek moom loolu daati jàppandi. Waaw, waaye loolu nag moom soo ko amee tamit dañuy xam da koo fàggu ci Sëñ Fàllu, da koo fàggu ndax dafa liggéeyal Sëñ Fàllu ba mu gërëm ko. Ndax Sëñ Moussa Fàllu dafa am sens, ndax li tax mu am sens mooy moom doomi Sëñ Tuubaa leen ko tuddee, d'après doomi Sëñ Tuubaa ko tudd, doomi Sëñ Tuubaa moo ko yar. Te bi mu génnee àdduna tamit Sëñ Murtalaa muy doomi Sëñ Tuubaa moo ko taxaw. Waaw, nga xam ne loolu lépp moom xaasu sëriñ bi la.
Waaw, xaasuk sëriñ bi la goo xam ne sëriñ bi moo ko jagleel. Waaw, nga xam ne loolu sëriñ bi moo ko jagleel. Moo tax sëñ daam bis bii daal dafa nekk bis bu màgg boo xam ne Cheikh Moustapha Fallilou moom buñ doon waxtaan ci moom fii ba suba du jeex, waaye dañ koy tënk rek résumé ko, ñu xam ne daal bëggoon na nag mu gën a yaatu. Waaye ginnaaw loolu tamit ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp, waaye di sant jëriñ Alioune, waaw, jëriñ Massamba, jëriñ Massamba, sant mbokki taalibe yëpp, waa Nasrullah, fépp fu Nasrullah nekk ak képp kuy mbokk, waaw, ak képp kuy mbokkum taalibe. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Soo ba léegi gis nañ siyaar bi, dafay dem nañ siyaar Cheikh Jël Moustapha Fallilou, gis ngeen ñaan yi, jël ngeen lépp. Waaw, ak waa njabootu Sëñ Fallu gi fi teewoo soo ba léegi ñu ànd ak ñun bés bi, mel na sëñ Modou, sëñ Aliou, sëñ Fallu, sëñ Samat, sëñ Modou Samat, waaw, sëñ Abo mu sëñ Mamar Muntaxa ñëwoon na fi, sëñ Xaadim mu sëñ Mamar Muntaxa ñëwoon na fi, sëñ Xaadim mu sëñ Modou Abdoulaat ñëwoon na fi, waaw, sëñ Mam Balla Mbàkke ñëwoon na fi, sëñ Tàkko, sëñ Tàkko mu sëñ Xabaan mi ngi nii toog. Kon daal ñu ngi ñaanal mbokki taalibe yëpp. Waaw, bu nee Nasrullah nag moom loolu ndimbalal Yàlla la, ndimbalal Yàlla la. Nasrullah moom mooy ndimbalal Yàlla. Te loolu ñu ngi ñaan daal tur woowu noonu suñ borom defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci xaas. Ndax tey soo ba léegi du ma ne Nasrullah, waaye fépp fu Nasrullah nekk tey sa jëwriñ mi ngi fi toog. Sëñ Modou Ndiaye ngi nii, mooy jëwriñ waa Touba. Waaw, sëñ Modou Ndiaye mi ngi nii. Waaw, waa Louga tamit sama cosaan, ñoom tamit ñoom ñëpp yónnee nañ fi boobu ba léegi, yónnee seen ndaw, yónnee seen teraanga. Waaw, ñu ngi sant bu baax, waaye di gërëm ñëpp, di waa sant waa Nasrullah na kulluhum, bàyyiwuñ kenn, waa Ndar, waa Dakar, waa Thiès, waa Touba, waa Louga, waa ay nag rawatina nag waa Louga. Ndax Louga damay dégg sax, moo tax ma ne Louga ñoom moom dañoo am xaas, ndax sëñ Modou Moustapha Falilou ndeysaan bi mu wàccee, bi ñu koy wax sëñ Mourtala ne Louga lañ ko fekk. Waaw, loolu tamit gën na maa xamal ne ma daal Louga daal xam naa ne daal waaw loolu leneen la. Waaye ginnaaw loolu tamit sëñ Daam, yow ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Taxawaay bi rafet na, nga ànd ak sa personnel bi, ñoom it su ñu yendu fi boobu ba léegi sonn lool. Waaw, waaye nag sëriñ bi ngeen di liggéeyal, askan wi ngeen di liggéeyal. Waaw, ndax bu ne lu waree suñu moomeel, seen moomeel suñu moomeel. Waaw, ndax bu ne seen moomeel moom mooy suñu moomeel. Waaw, te ñun moom lu ñuy wax rek jàpp nañ leen, te ñu ngi leen di safoo. Waaye te ñu ngi ñaan El Hadj Malick ndeysaan mi nga xam ne moo ko teg sa loxo, di ko ñaanal moom suñu borom sàmm ko ba lépp la ngeen bëgg ci télé bi, suñu borom mi directeur bi, suñu borom sàmm leen, programme bi yëpp jaar yoon, waaw, ci barkeb Sëñ Tuubaa. Xam ne tey daal suñu daam bi su mbégte la, ay kàddu cant la rek yoo xam ne da nga ko doon résumé, ndax suba ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, taxawaay bi rafet na lool. Waaw, ñu ngi lay nuyu, yow maa ngi lay beral sama cantuk bopp. Waaw, sama cantuk bopp ba dem ndax mbokk nga, xarit nga, ba pare taalibe nga. Waaw, te yëpp da nga koy doxal, yow moom bàyyi woo ci dara, lépp da nga ciy doxal. Tey indi nga fi tamit teraanga yu yaatu. Waaw, loolu tamit ñu ngi lay ñaanal, di la ñaanal suñu borom yokk la, yokk xam-xam bi, kàttanal la ci liggéey bi, ba seen télé bi fépp fu ngeen dégg ab télé ci àdduna, ndax suñu borom àggal leen fa, ndax suñu borom rek mooy maye. Ndax télé boo mën a dégg ci àdduna rek, ay nit dong ñoo fa nekk, waaye te xam-xam bi mi ngi fi, yar gi mi ngi fi. Moo tax kon daal ñu ngi leen di ñaanal, bàyyiwuñ kenn, di leen wax Yàlla na lépp luñ fi jàng ci xasida, muy alxuraan, muy sikrullah, muy turu Yàlla yëpp, waaw, suñu borom Yàlla nañu fulal ñaan yooyu yëpp, defal ñu koy addi Cheikh Moustapha Falilou, te bu ko defee tamit mu tourné waa Joor ba fulal ñu ko ba tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule ci barkeb Sëñ Fallu. Sant nañu bu baax a baax, macha Allah.
Ah, kon dégg ngeen ko noonu, sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu Serigne Djili ibnu Serigne Modou ibnu Serigne Fallou ibnu Serigne Touba Mbacke, ñun ñoo war a gërëm, ndax yow da ngay ku baax, yaatal ñëpp comme ni nga ko waxee. Daayira Nasrullahi léegi nekkatul Sénégal rek, international la, fenn fu ne la waaye di jóge. Te Olof Njaay neen ay nax du yàgg, te Nasrullah mi ngi bëgg am ay at. Kon li leen fi tee ñoom xam nañ ko, ndax mbooloo bu ñu baree bu fa dof nekkee dana am ñu nite ñu fa nekk, te ñu nite ñooñu fu ñëw ñëwati fa rek gis nañ fa seen njariñ. Kon Mbacke Balla, ñi ngi ñaan di la ma ñaanal fanu gudd, ndax Olof day wax ne doomu ñaay de kenn du ko ñaanal rëy.
Da nga koy ñaanal gudd fan, bu guddee fan dina rëy. Yow tamit ñu ngi lay ñaanal gudd fan, ndax lu bokk ci sëñ Fallou moom xam na ne bu guddee fan dina amal njariñ Sénégal. Kon sëñ Abdou, ñu ngi lay ñaanal yow tamit, di la sant, di la gërëm, ndax ñun ay taalibe rek lañ, wax nga ko, doonati ay mbokk. Kon liggéey bi ñun ñoo ci war a jiitu ñëpp, dañ ñoo war a ñëw fekk ñu fa, kuy dem bàyyi ñu fa. Ci tànk yooyu nag la ñu nekk. Dama koy wax rek, ndox fa mu daan taa, boo fa demee fekk fa tepp tepp. Sa maam da daan ñaan nit ñi teg ci bët. Maa ngi lay ñaan sa barke maam boobu di sëñ Fallou bi nga xam ne kenn ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq tudd ko. Ñu ngi lay ñaanal suñu organe de presse bii nga xam ne mooy Lougaré TV. Ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ci ñaanu xaas ba fépp groupe de presse di àgg rek, Lougaré TV àgg ko, te xam ne Mbàkke loolu mën nga ko. Ñu ngi la koy dagaan, Mbàkke.
Def ñaan xanaa ak sëñ Fall.